Louis, nga ñëw fii si stade.
Maa ñëw Waaw.
Alassane Djigo. Fekk Wally Ballago Seck la ma waroon tey fii sa teewaay, da nga ñëw pour tuub?
Tey lu waral sama toogaay quoi, maanaam Wally, man damaa toog Allemagne laa nekk, ñëw naa depuis samedi bi passé, soirée bi amoon, waaw.
Waaw, jël pare, waxal pare.
Waaw, soirée bu amoon fee, ñu koy waxee fii fële comme ça, c'est Kër Massar.
Kër Massar, waaw.
Xam nga man c'est la première fois ma ñëw Sénégal, mais ba may am 16 ans la nekk Allemagne. Mun naa wax ne Wally man moom laay tiitaroo. Sama jabar ba ki dem ba ma ko woowee ba Allemagne ne ko mu ngi nii, ki mooy sama jabar. Dama ko woo ne ko man damay tuub. Mu ne xam lu wax, dafa jooy. Mu ne loolu boo ko defee, ah yaa nga ñëw Allemagne. Ma woo gaa yëpp, gaa yëpp ku nekk du jooy. Mais xam naa ne man Wally man moo ma doy. Te billahi wallahi lii bu ma ko deful man damay xaru.
Xaru mel ni mi sëñ bi ëppul.
Billahi wallahi waat naa ko. Te damaa gént Papa Thione. Thione dama ko
Lan nga ko gént ak noo ko gisee Papa Thione bi nga ko géntee?
Papa Thione maanaam dama ko gént mu wax ne Mu wax ne xaw ma.
Xoolal sa caméra bi.
Mu ne xaw ma nit. Am na woy bu mu woy daal ba ne xaw ma nit jamono dina toll foo xamante ne lépp dina wees. Lépp dina wees, mais woy boobu man mun ma ko jàpp quoi, mais man gëm naa ne man Papa Thione man bu ma ko tudd, man tur boobu ma ko tudd man sama jëm bopp man. Ak boole si Mohamed bu Wally wax. Man tudd ma dara sama àdduna.
Ça veut dire que kon yow da nga ñëw si Wally Ballago Seck pour tuub. Mais sa tur bi da nga bëggoon tudd Thione Seck.
Waaw.
Wally Seck ne la dee la tuddee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi man nag fu may waxee mooy sama billet instant dama ko pousse ba samedi. Ndax lii.
Sa bee pour delluwaat Allemagne.
Gannaaw tuba laa war a ñibbi.
Mais yow tur bi sax naka la, tur bi dëggantaan yaa sax naka la?
Tur bi Louis.
Louis.
Louis Valera d'Abricot. Cap-Verdien la.
Cap-Verdien nga.
Waaw, Cap-Verdien. Fa laa juddoo, Cap-Vert laa juddoo, 2005 laa ñëw fii.
D'accord.
Ba ma ñëwee Sénégal dem Allemagne.
Mais daal da ngaa tëdd daal jékki-jékki rek gént ki nga xamante ne ni moom mooy dem si yàlla ji Papa Thione. Léegi nag yow tam nga fas yéene ñëw si ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Ballago Seck pour Mais yow est-ce que tey loolu yow say mbokk?
Mooy doomam. Sama mbokk yëg ne ko parce que instant yii sama papa yëg ne ma dama bëgg tuub. Mais daf ma mere.
Dalaa mere pour la mu mere la?
Ndax tuub ma tuub, ma ne ko man damay tuub, su ma tuubal tey suba dinaa tuub. Même suba tuubal tey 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 dee sax moo ma gënal man.
Dëgg la. Léegi xanaa yéen tey seen famille amul ku fa tuub ba tax na tey sa papa moom mu mere la?
Sama yaay moo njëkk a tuub gaañu am, sama yaay daa tuub am benn weer gaañu, moo tax ma topp ko. Sama yaay man ku ma jur man dafa tuub am benn weer gaañu, moo tax instant yii man loolu man dafa nekk sama xel, dama ne man su ma tuubul man doonuma dara man sama àdduna man.
D'accord.
Yëfar laa bu boobaa, yëfar laa, mais doonuma dara sa àdduna man.
D'accord.
Mais man mbirum musulman moo ma ñor parce que koor gi passé dama ko woor ba mu jeex. Mais
Te tuuba goo de nga woor koor gi.
Mais xaw ma nu ñuy jullee.
Xamoo nu ñuy jullee, xamoo nu ñuy jàppee te
damay xoolal, damay fekk gars yi julli ma ànd ak ñoom sëgg.
Allahu akbar rek nga sëgg.
Allahu akbar ma sëgg.
Sëñ bi li yéeme na de.
Mais pourquoi nga choisir ki nga xamante ni moo di Wally
Ballago Seck?
Parce que moom laa dénk sama bopp, man dama ko bëgg. Adamo ñoo bokk, ñoo dend soro ñu.
Adamo mel mi.
Adamo laa wax de, Adamo. Ñoo dend ñu sorowul wala déggoon nga wax.
Dégg nañ la kay.
Adamo am na benn vidéo ba seetaan moom benn jabaram bi. Si otom bi maa ngi moom ñoo toogoon, maa toog si kanam, jabaram toog si ginnaaw.
D'accord.
Am na benn vidéo boo xam maa ngi moom nii muy wax ak naan xaw ma ay ba mu soxla di gis ma policier la soo sax. Jëm si oto bi di wax.
Mais tey léegi yow tey lan moo tax tey demoo ci benn imam, nga choisir Wally Ballago Seck te yow xam nga ni Wally moom nekkul imam?
Moom laa yaakaar. Moom laa yaakaar, moom laa wóolu, moom laa bëgg dénk sama àdduna man.
Loolu foor na.
Parce que Thione Seck man maanaam lu ma ko génte man kooku man sama àdduna amul lenn lu xala ma jubal si joxam directement, moo ma gën a ma jubal ci kanam.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci waay.
Yal na la yàlla jàppale.
Amin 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 waay amin.
Mu daw gis sol sax yére, dama ko woo rek barke alxuraan karim mu daw. Billahi wala par exemple fu mu nekkoon génnoon noonu sol seulement bi rek, ma woo ko rek mu ne du ma jaar kër gi sax sol yére, dama ñëw direct parce que li ma bëgg daf maa ñor te dama koy def parce que wax naa ko samay mbokk, sama jabar yëpp. Kon di wax sant yàlla bu baax a baax ba mu jaaree samay loxo. Du sama ndam nag, yàlla ndamu jullit yëpp la, ndamu l'islam la, parce que am foo jógee ñëw ci l'islam, loolu yaakaar naa képp ku jullit war nga ci kontaan. Nga sécurité Moustapha dafa kontaan ba ne ko lépp luy war ci nga xam ne mooy tuub bi, man maa koy def sama xaalis. Yaakaar naa muy mbégte. Kon di wax ne vraiment kontaan naa daal.
Waaw, mais aussi Idaly, parce que moom sànq mu ngi wax parce que nee na waajuram bu góor dane ko bis boo tuubee ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira.
Waaw, loolu xëy na man agu ma ceeg man, agu ceeg man. Xëy na nit ki moom majeur la, Moom moo xam li mu bëgg ba tax mu wax ko loolu agu ceeg man en tout cas. Mais en tout cas mag la te majeur la, moom moo xam li mu bëgg. Mais li ma wax daal laa xam man, comprendre nga? Mais li ma wax laa mën a wax. Mais leen loo xam ne nekk na ci moom na xëy na moom moo koy wax direct. Mais li ma waxoon daal, ça fait quatre fois 4 jours moo koy wax lii la. Voilà.
Ok.
Voilà.
Ok, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Stade Alassane Djigo ci diggante match bi nga xam ne staff Wally Ballago Seck ak les lutteurs yi nekk ci Pikine. Ki ñu taxawal nag, kenn du wax turam, kenn du ko présenté, yéen xam ngeen ko, miin ngeen ko ci staff Wally, mais miin ngeen ko ci famille Wally Ballago Seck. Mon frère, maa ngi lay jaar def équipement de déjà.
Waaw, gis nga moom maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu yeneen Site internet yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen màgg bu baax a baax, di leen wax respect.
Site yëpp, waaw. D'accord. Le 6 Wally ñëwaat na Pikine, ñu mbàtt delluwaat la ci si daal.
Waaw, dañu ñëw pour ñu laaj Pikine moom, xam nga mooy lépp, Pikine moom mooy Sénégal, man moom loolu di sax moom fi leen dëkk, màggee fi, yaroo fi, te Wally fii la dëkk, papaam fii la dëkk, ay bàjjenam, ay papaam yëpp, xam nga bés yëpp day nekk incha allah. Man wóor na ma bés bi
Est-ce que mën nañ xaar samedi le 6 suñu xarit, suñu papa am na
Man
xamoo ci dara.
Raq laa, xale laa, baa ma yem place raq rek, loolu ay yëfi mag la.
Ay yëfi mag.
Baa ma yem place raq.
Mais comme affaire de famille la, dañ tubaab dana leen mais sale c'est la en famille. Est-ce que yéen dox na ci dara? Bon, li ñuy gars yi di wax ci réseau yi, ñu bañ ko wax ci quoi. Ëmb di ñëwaat.
Loolu ko problème famille la, xam naa dañuy bàyyi ba minuit ñu tëj buntu kër gi rek waxtaan.
Waxtaan ko seen biir quoi. D'accord. Wally bii mooy première fois am su ma jëmul ñu def entrée ak Wally, promoteur bi moo ko.
Wally moom li ma wóor mooy dañ koy fay rek, te promoteur bi mooy xool li ko neex mu arrangé, mais xam naa ne Pikine moom loxo Wally génn. Bu amee bu ñu wàññee adresse, loxo Wally génn, xam naa fi mu toll ci Pikine. Waaw, jël na Pikine bu baax a baax.
Kon daa beral loxo waa Pikine quoi.
Bu ma ko weddee
Yow ban poste nga?
Man attaquant.
Attends, est-ce que di nga dugal gaynde?
Yee, problème dugal.
Parce que nag Wally nag ñi nekk ak ñoom ñëpp ay booy lañ, mais dañoo màgget. Ay booy ngeen mais màgget ngeen quoi.
Man damay entraîner chaque jour, man comme mbër, barke alxuraan.
Ana Mbaye ñëw na wala?
Mooy dafa génn, dafa génn.
Dafa génn, d'accord. Yaa ngi ci cinéma bi aussi, ñu lay gis ci série yi ngay joué. Loolu yàgg bëgg la wala da nga yàgg nekk ci acteur bi di ko def? Parce que ñu ngi gis ngay feeñ ci série yi de temps en temps. Est-ce que sa passion moo commencé feeñ hormis musique wala hormis ànd ak Wally?
Waaw, man nag cinéma mooy sama passion. Musique, c'est vrai que bi ma ci juddoo pare dama dem jàng école des arts ba xam ko am doon, mais Yàlla moo ma nattu ma bëgg cinéma. Cinéma mooy sama passion, ci laa nekk di ko yaa ma gën a cinéma laa gën a focus quoi.
Kontaan nañ, kon rendez-vous le 6.
Jaajëf moom grand, di jox ñëpp rendez-vous le 6 Bercy Parcelles ak aussi ak gars yi Dôme de Paris, dafa gars yi waaj baax a baax a baax Dôme de Paris. Waaw, sûrement bi jeex na, mais bon, du ñaax gars yi dable ci dimanche bi wala yeneen jours yi incha allah.
Saag yi boo paree dem ko saag yi ngay for def ci bagage.
Saag yëpp laa la jox incha allah.
Jeex na, kontaan
Maa ngi seen ginnaaw, kontaan naa moom.
Gars yi de seen borom de bu woyee nga di ko bu demee ci biti nga di ko contrôle. Ah yéen Diop après yëgal day yëgal la, day yëgal, mais bu dul dab booy bu ko dab bu demee boobu rek yaay sama patron, loolu la ko wax, yaay sama patron. Waaw, kii contrôle na ballon, attention,